Li gën a fës ci yëglekaay yi, dañu ci ànd ak Baba Ndiaye mi nu ko fas yéene faram-fàcceel.
Mbaa yéen a nga ca ginnaaw li am ca Kaolack, bés bi le jour, Enquête yéene kaay, Le Quotidien, Source A, Libération, Vox Populi, Tribune yéene kaay nee nanu benn waaye bu ñu ñotees ni borom ñaari tur yi la ñu suul ca sëg ya, gaay yi sulli ko ba noppi taal ko teg ci. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne mbir mi kay ma nga xewe ca lew na ña seen, ndax gaay yi dañoo lankaare ne foofe kon kenn du fa suul góor jigéen. Looloo tax ñu fësal seen ñàkk ànd ci li xew ca lew na ña seen ba jëf seen jëf gi. Bés bi le jour nee na moom néew bi ñu suul barke démb ca lew na ña seen, gaay yi ca Tuubaa lañ ko bëggoon a suul, gaay yi wàññi leen. Looloo tax bu procureur bu Kaolack nee na mbir mi daal kenn du ko bàyyi mukk mu sedd, ubbi na ci leerlu ba képp koo xam ne sa loxo takk na ci daal ñu rëq seen dëgg. Lii foog soo benn li gën a doy waar ci mbir yi, moom Cheikh Fall, ñu gën ko xam ci Boy Naar, yaayam ginnaaw bu mu yëgee lii lépp daa def crise daanu dee. Lii suur soine moom Cheikh Fall kay di Boy Naar te ñu koy tuumal mbirum góor jigéen, ginnaaw faatoom gaay yi dem na ci ñaari sëg waaye yëpp dañ ko ca wañ, ndax dem na ca Touba, gaay yi ne mukk du ci dal, ñu yóbbu ko ca mulum, gaay yi tamit lango banku ne kenn du ko fi suul. Libération ne Cheikh Fall kay 30 at la am, te àjjuma nag lañ ko suul, samedi gaay yi suli ko, tax buum ci baat bi ak ci tànk yi, diri ko ba génnee ko ci almeri, taal ko. Te àjjuma gi ñu weesu ca fa mu dëkk nga xam ne ay jigéen yu jaay seen bopp ñoo fa nekk. Libération yéene kaay nee na ci ndigalu daayiratul Muxaddamatul Xidma ñoo joxe ndigal ñu taal kër ga nekk ca Touba. Tribune yéene kaay ne ginnaaw lii lépp am ca Saloum, est-ce que procureur bi dina ci dem ba jeex takk ginnaaw enquête dal bi mu ci ubbi? Moo ñu jaaxal. Candidat coalition Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba ma nga woon ca Thiès kaay benn dëkk ñaari kaar. Bés bi le jour nee na moom Amadou Ba kay ab ngan lay amal ca Thiès ba àllarba gi ñu dëgmal, te dikkam ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar damal di Kayor, borom Kayor Abdoulaye Dièye nag ma foone boppam dëgg laa lay wax ni ginnaaw mobilisation wu rëy gi mu amal ngir teetu Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi. Bés bi le jour yi Abdoulaye Dièye kay wane na boppam dëgg laa lay wax, ndaxte moom directeur AIBD nee na engagement bi mu amee ci njiitu réew mi Macky Sall, loolu rek la tollandi ci Amadou Ba mi doon seen candidat ci élection ñu dëgmal. Moom damal di Kayor borom Thiès nee na ginnaaw mobilisation wu rëy bi gars yi amal ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, lii mooy firndeel nag ni gars yi daal ànd nañu ba jeex takk ci bilangu président Macky Sall ca Thiès. GP yéene kay ne Abdoulaye Dièye kay mobilisation record dëgg la def ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, te ginnaaw diggu Amadou Ba ca Thiès léegi kay Thiès teguwaat ci raay yi. Te moom Amadou Ba amal na fa tournée dëgg, ndax ngan li mu amal ca Thiès kaay dem na seeti kilifa diine fa nekk yépp, waxtaan ak ñoom ba noppi nag ni lu toll ci 3 milliards dinañ ko dugal ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ngir dafa benn marché au poisson. L'Observateur ne Amadou Ba kay ak ngan li mu amal ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, niñ ko fa teeroo ak milliards yi fa wadd yépp maa ngi koy firndeel. Ministre maire bu Pikine Est Issakha Diop ba tey ma nga ca campagne parrainage bi ginnaaw concert gi mu teg ci banlieue bu Ndakaaru di le ministre chez vous. Yéegle kaay bi ne mbir maa ngay dox bu baax a baax, ndax 22 délégué yi nekk ci marché yi ñoom ñëpp ñoo ko parrainé ba noppi fësal seen jàppale jëm ci moom. Ginnaaw bu ñu rafetloo bu baax a baax liggéey bi nga xam ne li Issakha Diop def ca Pikine, tollante nañu seen ànd ak moom ak seen jàppale jëm ci Amadou Ba mi candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Te ñoom 22 délégué yi nag nee nañu dàq ñu amat rassemblement bu rëy ngir fësal seen jàppale ak ni ñu nama taxawoo ca Pikine gépp ngir Amadou Ba am ndam ci ngoonu 25 février 2024. L'homme fort de Kaolack Ousmane Noël Dieng wàcce na Kaolack ba zéro degré. Alerte quotidien nee na ambassadeur itinérant bu njiitu réew mi Macky Sall, njiital MJK, ci diirum 2 fan la dajale 20,000 parrain, te demul dikkul nag, daa woote rek ne képp ko sopp rek na nga di ko parrainé ko ca Kaolack. Looloo tax askanu Kaolack gépp màbb wuy si ko ngir parrainé ko ba noppi nag fësal seen jàppale dëgg jëm ci moom. Li tax ba moom njiital MJK ne Kaolack nag am na borom, te képp ku bëgg ndam ca Kaolack fara budd faw nga jaar ci moom, lu ko mooy doo am ndam mukk la lay wax. Tribune yéene kaay ne responsable APR bu Thiès Nord bi di Malay Diop lancé na mouvement ànd fal Amadou Ba, te bëgg-bëggam dëgg nag mooy Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar, am ndam lu rëy ci élection présidentielle 2024 yi. Ci ndaje gi mu amal ca Thiès kaay ba ndëgg ñaari gaar, moom Malay Diop nag jot na fa financé jigéen ñi ak ndaw ñi comme ñi ko njiitu réew Macky Sall santaane, te bëgg-bëggam dëgg nag mooy jigéen ñi, ndaw ñi, ñoom ñëpp mënal seen bopp laa lay wax ni looloo sabab financement bi. Yëgle kaay bi ne Thiès daal jooy na wét ginnaaw Siri Maxtaar Kori mi dem fekk ci Anta Babacar Ngom borom arc mi samp ndëndam ci élection présidentielle 2024 yi. Tribune yéene kaay ne coalition Benno Bokk Yaakaar kay ñàkk na ponkal dëgg, ndax ci wàllu mobilisation kenn mënu ci Siri Maxtaar Koli, te léegi nag moom moo nekk porte-parole Anta Babacar Ngom mi samp ndëndam ci élection présidentielle 2024 yi. Njiital grand parti El Hadj Malick Gakou la ñu fekk ci L'Observateur ginnaaw waxtaan wu rëy gu mu seega sunu naataango yu groupe Futurs Médias bi. Moom Malick Gakou nag nee na compté wul ci benn électorat ku mënti doon, ndax ci askan wi rek la tënk lépp ngir falu laa lay wax nii. Moom waaye docteur Béru ba gise bi daal yamu ca, ndaxte nee na mooy opposé dëgg Amadou Ba, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Libération ne Boubacar Camara borom jéngu tabax nag nee na bëgg-bëggam dëgg moo ñu dàkk élection présidentielle yu jàpp 25 février 2024. Bëgg-bëggam dëgg nag moom Boubacar Camara nee na ginnaaw fitna gi jax-jaxi ci réew mi, li tax mu bëgg ñu dàkk élection yi, waaye tamit ñu amal élection yoo xam ne ñëpp ciy bokk. Libération ne Amadou Ba bu Pastef ak Mohamed Dieye ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci loxo.
Section de recherche te waa CEDEAO ne ni ki ëllëg la ñuy addu ci mbiru Ousmane Sonko, ginnaaw bi ay avocat am saisir cour bi, ginnaaw jëfu DG mi lang ne du jëfe mukk dogal bi bàyyi ko ci tribunal bu Ziguinchor. Tribune yéene kaay ne 2023 adjoint au maire yi nekk ci Sénégal wërngal këpp nee nañu seen bëgg-bëgg nag moo ñu gën leen bàyyi xel. Laa lay wax ni ginnaaw nag seen sàkku teef dëgg mooy njiitu réew mi Macky Sall dalal leen ba noppi nag taxaw teem seen njàmbat, rawatina nag seen indemnité yi lañ bëgg dëgg ñu xoolaat ko. Laa lay wax ni ginnaaw liggéey wu rëy bi ñu amal ci réewum Sénégal wërngal këpp, ndax ñoom adjoint au maire yi laa lay wax ni ñoo yor liggéey bi ci dëkk yi dëkkaan yi nga xam ne maire yëpp ñu ngi ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Yëgle kaay bi nag Joseph Diab ak i naataangoom kay nee nañu ndaje la ñu bëgg ak président Macky Sall ngir waxtaan ak moom ba noppi ñu xoolaat bu baax a baax seen taxawaay ci Sénégal. Sud Quotidien, élection présidentielle dëgmal nag, boo sàgganee gaay yu nar a banque seen yoo xam ne duñ ci bokk mukk. Ginnaaw lii lépp xew ci réew mi, Walf Fadjri ne SAES de kuréel gi ëmb daara yu kawe ci Sénégal nag nee nañu 6 fan jàpp 7 fan ci weeru novembre gi du ñu fas taxaat ak moroom, ndax ci grève total la ñu jëm. Nañu ànd ñun ñëpp dem ci laas yéene kaay. Yëgle kaay bi ne secteur ferraille gi nag ci sukuraat dëgg la nekk ak ci guddi gu bët setagul, te dara waralu ko lu dul indien ak seen lëkkaloo nag ñoo nar a yóbbu ferrailleur ci réew mi ci retraite. Mais da ngay seet loolu.